Salaamaaleykum wa rahmatullahi barakaatuhu. Waaw, mbokk bi dafa commentaire, mu ne julli du jaamu Yàlla. Xam naa ne nit ñi bu ñu gisee sax may tontu commentaire bi, dinañ ne lii jarta tontu. Waaye lii nag, li tax ñu koy tontu moom mooy que ne li ñuy faral di wax rek, li ñuy tontu nii, dañoo jàpp ne dina am ñoo xamante ni mën na leen jëriñ. Mi ngoog, ndax yow la ngay xeeb, jàpp ne lii jarul tontu, am na koo xamante ni loolu noonu moom moo ko réeral, loolu nga xeeb noonu, wala mu nekk loo xamante ni dafa nekk lënt ci boppam, wala ay nit ñoom ñu détourné xelam ba nga xamante ni lii nii mu wax mu mën koo gëm. Mbokk yi, billaahi aleykum, julli bu nekkul jaamu Yàlla, kon lan mooy jaamu Yàlla? Lii nag pas-pasu Yàlla Yàlla yi la ak ñi nga xamante ni dañoo nekk ci lu dul diine. Ñoom ñooy faral di wax lii, di jéem a décourager loo nit ñi, ñi nga xamante dañuy julli, ñu naan leen julli du jaamu Yàlla, joxe azaka du jaamu Yàlla, aji Màkka du jaamu Yàlla, koor du jaamu Yàlla. Léegi mbir yooyu noonu, boo ci génnee, boo ko génnee ci jaamu Yàlla, lan moo ci des? Te ñoom lii ñuy wax ne du jaamu Yàlla muy julle, ñoom boo demee da nga leen di fekk ñoom ñuy tëgg ka fecc ci seen cant yi, jàppee ko jaamu Yàlla. Allahu akbar, mbir yi soppeeku na. Wa qallabu lakal umur, li Yàlla subhanahu wa taala di wax nan mbir yi soppeeku na, waaye mbir yi soppeeku na. Léegi dëgg la ñuy def caaxaan, caaxaan ñu bëgg ko def dëgg. Julli bu nekkul jaamu Yàlla, lan mooy jaamu Yàlla? Julli nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon nañ fi ay, defoon nañ ci ay épisodes yu am solo, martaba bi nga xamante ni, dayoo bi nga xamante ni julli moom la am. Gis nga jaamu Yàlla yi, Jibril moom moo ko doon indi, ba mu des julli. Julli, Yàlla subhanahu wa taala dafa yéege yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy riñaan. Yàlla mi ngi koy wax ci Alxuraan, suratu Isra. Yàlla yéege yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jox ko julli, mu bokk ci li nga xamante ni keroog yowmal xiyaam moom la ñuy njëkk a xisaabee doomu aadama. Mu bokkaat ci jagle julli. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, julli jaamu Yàlla bu nekk, nit ki mën na toll benn moment boo xamante ni mën na ko bàyyi, te fekk day am ngànt de laa wax de, ngànt boo xam ne lislaam moo ko santaane, ba mu des julli. Julli giiru sa giiru dund du la wàcc, xattaa même boo feebaree du la wàcc. Soo xamee, boo ximili ko ànd ak sa xel, da ngay julli. Soo amee janaba, après boo setee da ngay julli. Boo gisee règle, boo setee da ngay julli. Waaye yeneen jaamu Yàlla yi moom, mën nga toll fenn foo xamante ni nit ki doo ko def, fekk Yàlla moom moo la ko teggil ci lu sariya wax nag laa wax. Waaye julli ba ngay génn àdduna du la wàcc. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkaat ci particulier julli ba muy sukkuraat, kon boog feebaru dee bi nga xamante moom moo ko génne àdduna, ba mu ci tëddee mi ngi wax: "As-solaa, as-solaa wa ma malakat aymaanukum", maa ngi leen di dénk julli, julli, julli. Te nit ki waxoon nañ leen ne ci période bi mu waaj a génnee àdduna, lam fay wax day nekk loo xamante ni lu koy amal yitte la, lu koy amal importance la, loo xam ne daf ko jox dayoo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ñu dénk julli, mu feebar, ne saxaaba yi nañ ko lëng, mu dem jiite ji julli, nekk di julli guddi ba tànkam yi di néew yi. Yaa Aysa ne ko: "Yow, lu la jaral lii? Xanaa nekkul ne Yàlla dafa jéggal say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj?" Waaye terewul bàyyiwul julli. Léegi yéen ngeen ñëw bëgg a tuutal julli. Yal nañu Yàlla musal ci réer. Barakallahu fikum.